Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Ànd naag sëñ Moustapha sëñ Bassirou Fall alquran, moom mu ànd ak njabootu sëñ Bassirou Fall alquran yëpp.
Ñaan Sëñ Amdi Mbenda Yàlla na gisee Cheikh Ibrahima, waaye ñaanal sëñ Abdou Khadi Fall mi moo tax ma ñëw di géwél Serigne Touba.
topp ci waajuram. Fall yéen ànd bi.
Serigne bi amul lu muy Cheikh Ibra, Cheikh Ibra amul lu muy Serigne bi. Ca ma xam ne digganteem ak sëñ Modou Abdou Khadir, waaye surtout Serigne Assane Fall di daagu ci biir kër Cheikh Abdou Khadir, di Serigne Abdou Samad moom sëñ Modou Abdou Khadir, looloo ma tax a ñëw.
Kon mu mel ne diggante sëñ Amdi Khady Fall ak waa kër Abdou Khadir
benn lañu. Wax fàttali naa ko léegi bi ma ko téyee, ma ne ko damaa xam sa digganteeg sëñ Modou Abdou Khadir ak fi la sëñ Modou tegoon ak fi nga tegoon sëñ Modou ba soxna Fall jóge fi ñëw ci kër Cheikh Abdou Khadir. Kon nag dañuy ñaan sëñ Amdi Khady, liggéey bii mu tàmbaleel maamam, yàlla na ko yeggale te nu ànd koog moom, te mu def ko at yu bari. Te nag xaddu xuloon naag taw te seelu yëgut. Moom yàgg naa liggéeyal Cheikh Ibra de, nagul ba doon Cheikh Ibra doog ko liggéeyal. Ba mu doonee Serif Assane jot buntu néeg ak léegi, bu nee tey weeru koor, boo gisee remarque yi sëf ay ndogu jógee Njaareem jëm Touba, moom rek. Yàlla nu yàlla ko fi yàlla bàyyi, yàlla bàyyi ko ci kanam njaboot gi. Bég nañu, siggi nañu, noo ngi koy déglu. Fu ko fi seen, fu ko fi waay seen, boo geesoo da nga nu seen. Liggéeyu Cheikh Ibra ñàkk cee bokk wóor. Serif Assane demul fenn. Serif Assane mooy Cheikh Ibrahima Fall, daa bay maam Sey Ndiaye borom waqee njabi. Moom ba mu gimmee rek la liggéeyal Cheikh Ibra. Sëñ Amdi Khady ba mu jotee buntu néeg la liggéeyal Cheikh Ibra. Tey bay Cheikh Ibra, yàlla na yàgg. Nan ñaan nag mu yàgg loo ba yéeneem ci Cheikh Ibra mu yeggale ko te na ànd koog moom. Xëcc na ma, téye samay loxo, man ko takku naa ba dëgër, liggéey Cheikh Ibra bi maa ngi ca ginnaaw, danaa ko ànd ak yow.
Xam nga waa kër sëñ Modou Mbende agsi nañu. Moom mi mooy dajalewaat yoon wi. Xëcc bu buum nga daggul ñëpp agsi. Daa yàgg a xëcc. Am na doole Cheikh Rafal te toogul ci lal bi. Daa gën a àdduna di Cheikh Ibra. Ndax doon nag doon bokkul. Yàgg na koo doon, doog koo doon. Sëñ Amdi Khady amul morom. Sëñ Ablaye nag, yow boo ñëwee wax kaddu yi nga wax, sunu xel dina dem ci yoonu murit, sunu xel dina dem ci sëñ Muntaxa, sunu xel dina dem ci Alaaji Baara, sunu xel dina dem ci sëñ Saliou Mbacké. Ñoo ngi ñaan sëñ Amdi Khady, fanam wi yal na di aw doj. Musuma gis ku mel ni moom. Ba yonent bi ñëwee indi lislaam ak tey, ba yonent bi ñëwee indi lislaam ak tey, ku man sëñ Amdi Khady ci liggéey yàlla mës ta wàcc ci kaw suuf si. Jëfam ji, melom wi, fatoom gi, noppem gi, kursam gi rek la boole. Yal na fi yàgg te wér. Sun xol sedd na, sun xel dal na. Agale say wax.
Waaw.
Mu mel ne nettali na sëñ bi liggéey bi mu liggéeyal si Abdou Khadir ci nekk si Abdou Khadir.
Dëgg la, looloo tax surtout Serigne Assane yeewoo ci kër Cheikh Abdou Khadir di Serigne Abdou Samad moom sëñ Modou Abdou Khadir. Maa ngi koy wax léegi Serigne Amdi Khady digganteem ak sëñ Modou Abdou Khadir. Sëñ Modou Abdou Khadir ku ko bëggoon la, mu bëggoon ko. Ànd boobu nag ak liggéeyu Cheikh Abdou Khadir boobu nag ak liggéeyu Serigne Touba bi, yàlla na wallu ci Serigne Amdi Khady, yàlla na fi yàgg Faal te wér. Fas yéene takku nañu ba dëgër doon géwél sëñ Bamba, ànd ak moom ci liggéeyu Cheikh Ibra bi.
Cheikh Ibra Fall yi moo feeñ fii ci sëñ Amdi Khady. Lu ne xew na fi, waaye diggante démb ak barki démb ak tey, li xew kaw sara mësta xew. Serigne Touba nee sama tey ju na gàcceel na sama démb, te waxi Serigne Touba mooy jëfi Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Amdi daal li ko mat a ñaanal mooy ak wér ak dundu ak tal ak yàgg, ndax loolu ñuy wax ne aj na baar bi. Sëñ Amdi Khady yàgg naa aj baar bi te toogul ci lalu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Maa ngi ñaanal sëñ Amdi Muudu Mbenda, yàlla yokk aw fanam, taas ñu ci barkeem. Waaw, moom mooy dajalewaat, dina dajalewaat yoon wi. Xanaa xamoo ne nit fu mu gis lu ko tee nelaw te muy njariñ dina ko jëli. Sëñ Amdi moo tee jaam ñee nelaw, ndax aw meloom ak fatoom, jëfam, kennal gi mu kennal maam Cheikh Ibrahima Fall jaar ko ci Serif Assane Fall, moom la nit ñi di raase jëmam ji. Yàlla na ñëpp agsi, ko agsi dina tax a jóg, yàlla na ci jot ci daraja maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Amdi daal mi ngoog, Yal na fanaan wi du doj.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.